بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
أعوذ بالله سميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لما تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لك تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو عليم حكيم. وإذ أسر النبي إلى بعد أزواجه حديثا فلما نبأ به وأظهره الله عرف بعضه وأعرض عن بعد. فلما نبأ به قال من أنبأك هذا؟ قال نبأني عليم الخبير. وبعد أليف ولام ثم لام وهاء جل جلاله وعز كماله. وبعد ذلك ميم وهاء ثم ميم ودال سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه حر الكرام الميامين ومن اهتدى بهديهم وسن بسنة إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla bu baax di julliwaat ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ni fa tabarakallahu dafa bari it yu ko Yàlla jegleel. Ginnaaw boobu itam mu jegleel ko itam xeetam bi. Waaye lu jiitu rek ñuy dugg ci thème bi, ñu nuyu mbooloom xalifa généraux yi nga xam ni ñoo nekk ci réew mi, te ñooy boroom xam-xam yi nga xam ni it ñoo fi remplacé yonente yi. Ñu dem ba Touba nuyu bu baax a baax Sëriñ Muntaxa Mbàkke, ñaanal ko Yàlla, Yàlla taxawu ko, sàmmale ko ay njabootam, njabootu biiram ak njabootu biteem. Ñu dem ba Tiwaawoon nuyu Seydi Aboubacarin Si Mouhamadunil Mansour al Khalifa, nuyu ko, ziyaara ko bu baax a baax, waaye ñaanal mbooloom ñi topp ci ginnaawam tabaarakallaahu. Waaye ñu dem ba itam Kawlax nuyu bu baax a baax xalifa bi fa nekk Seex Makki, ñaanal ko Yàlla itam ak njabootam. Ñu dem ba Canaba ak Laayeen ñëpp fa tabaarakallaahu, ñu ñaanal mbooloom xalifa yi fa nekk. Ba fa tabaarakallaahu dëkk bi ñu nekk di Bambilor, mbooloom kilifa diine yi fi nekk ñu nuyu leen, ziyaara leen bu baax a baax. Rawatina fi ñu bàyyeekoo al oustaz Mouhamadul Muxtaar Fay, ñu nuyu ko, ziyaara ko, ñaanal ko Yàlla ak waa Cité Omar Gueye yépp nga xam ni jamono ju nekk ñu ngi bàyyi xel télévision bii di Zone 7 TV. Tabaarakallaahu, nga xam ni it li ñu bëgg fa la ñu koy gisee, fa la ñu koy déggee. Kon fa tabaarakallaahu mu nekk yóbbante boo xam ni rek ñu jàllale leen ko it, ñuy rafetlu seen taxawaay bu baax ci télévision bii di Zone 7 TV ak yeneen mbokk yoo xam ni sax amaana mënuñoo am télé bi direct fii ci Bambilor, mais li ko wër moo xam Rufisque la mbaa Dakar ba fu nekk am na ñoo xam ne ñu ngi koy bàyyi xel. Kon yal na Yàlla gën a jàppandal liggéey bi incha allahu rabbi. Ndaw yi fi nekk itam di liggéey, yal na Yàlla taxawu leen, sàmm leen te barkeelal seen liggéey ba fépp fu ñuy déggee itam journaliste mbaa technicien ci àddina bi rek, Yàlla nañu leen dégg fu ko kawe. Loolu itam nit la jaaxal waaye jaaxalut Yàlla, yomb na ko lool. Comme na Yàlla defalee yonent Yàlla Muhammad publicité ci alam nasra, feeñul ci journal, waxul ci rajo te turam dootul fay ba illaa yawmi diin. Kon Yàlla na Yàlla defal leen promotion bu mel noonu. Bu ko defee itam di ziyaara ñëpp ñëpp ñëpp, kilifa diine ak kilifa aada yi. Mu mel ni ajuma ji passé ñu ngi doon waxtaanee ci israh wal mixraaj, mooy riñaane bi Yàlla riñaane sang bu tedd ba di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu daldi koy jox li ñuy tuddee julli juróom. Mu mel ni itam mu nekk kado boo xam ni tabaarakallaahu ku dul yonent bi amuloo ko, ndax yonent bi rek moo jaral Yàlla benn bés mu ne ko sama audience benn yoon lay doon ba keroog àdduna tukki, ki ma ko jagleel kon kooku mooy sang bi te mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Wax naa leen ci weeru rajab boobu itam li ci Yàlla def ci ay ngëneel nit mënu koo natta, ndax lépp Yàlla def ko jagleel yonent bi ak xeetam. Ndax Yàlla dafa wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko ni nga gënee yonente yi say xeet, noonu la ñu gënee yeneen xeet yi. Ndax Yàlla moo wax ni kuntum xayru ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'rufi wa yanxawna anil munkari. Kon Yàlla loolu la wax yonente bi, mu ne ko kuntum xayru ummatin, nekk ngeen ñi gën ci xeet wi. Ñu ne ko lan moo tax? Mu ne ko ta'muruuna bil ma'rufi, c'est parce que da ngeen di topp ci li Yàlla digle ngeen di ko def, wa yanxawna anil munkari, li Yàlla tere itam ngeen di ko moytu. Loolu moo tax ngeen gën ci xeet yi. Kon loolu noonu yal na Yàlla sàmmal ñu ko, te Yàlla nañu ko it xam te jëfe ko. Ndax xam moom lay tax mu jëriñ, boo xamee ba noppi nga jëfe ko. Moo tax Yàlla ni amanu wa amilu saalihaati la ci teg. Ginnaaw bi nga gëmee ba noppi, amilu jëfat, jëf moo cay topp. Jëf ja nekk lay tax mu gën a taaru nekk mooy nga sellal ko bu baax a baax, muxlisiina lahu diina, ndax loolu mooy diina ju sell ji, mooy addiinul xayyima, mooy diina ju jub ji. Mu mel ni itam ci weer boobu it waxoon naa leen ci keroog, Yàlla def na ci kéemaan yu baree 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 bare. C'est parce que way jur sayyiduna Muhammad di soxna Amina, ci weer bi ci lañ ko joxoon Baay Abdallah, waxoon nañu leen ko. Beneen bi ci topp ci weer bi itam ci la Yàlla defal yonent bi lu musul defal kenn, mooy riñaane ko, recevoir ko, ñu jàkkaarloo, mu jox ko li mu koy jox fa tabaarakallaahu. Ci weer bi ñu nekk itam ci la Seex Fadilu Mbàkke mu Seexul Xadiim, ci weer bi ñu nekk ni it ci la gane si àddina, mooy bés bi nga xam ne mooy guddi 27 bi nga xam ne ci la Yàlla riñaane yonent bi. Guddi 27 boobu yonent bi dafay yéeg di dem ci kaw, Alxaaji Fallu Mbàkke di wàcc tabaarakallaahu. Loolu bokk na ci ngëneel, bokk na ci cër. Ki ñuy wax Seexul Islaam itam ci weer bi fa tabaarakallaahu ci la jot yu bare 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 bare. Ki nga xam ne nag moom la ñuy wax itam Mawlaaya Ahmada Tijaani, suñu sëriñ, Yàlla dogal na itam ci maqaama boobee nga xam ni Yàlla ràngal na ko ko te dootu ko ràngal keneen. Ci weer bi ñu nekk itam ci la ko ko Yàlla ràngal. Kon mu mel ni weer bi daal fa tabaarakallaahu weer la ci biir weer yi, yàllante koon ñu xam lu muy jëriñ. Kon fa tabaarakallaahu noonu rek la ñuy jaaree nag dugg ci waxtaanub tey bi. Waxtaanub tey nag li ñu fas yéene waxtaane lu ama am solo la. Mooy keroog ñu ngi waxtaan ak yéen ci beneen ñett ñi nga xam ni sangu dina leen war, ñett ñooñu lañu doon waxtaane. Waaye tey nag ñu ngi ñëw ci faslun fi nifaas. Nifaas bi ñu bëgg a waxtaanee tey nag muy deretub wasin, ndax ku nekk xam na ni yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ni ëllëg dinaa tiitaru ci kaw yonente yi ndax ci samay xeet. Kon nekk góor gu mat a denc soxna dencal, jigéen gu mat ñu denc la it, boo gisee ku la bëgg demal it ñu denc la, ndax ay njaboot mun cee sosoo, ndax bu ëllëgee yonent bi mën a ëppalante ak yeneen yonente yi ci ay xeet. C'est parce que tànneef it ci wàllu soxna dafa baax, waaye tànneef ci wàllu borom kër it dafa baax. Ki nga fas yéene mu nekk sa baayu doom war ngaa tànn mooy kan, ki nga fas yéene it mu nekk sa yaayu doom war ngaa tànn itam moom mooy kan. C'est parce que arab yi dañuy faral di wax ni ardu tayyib yaxruju nabata bi isni rabbihim wallazina qabusan la yaxrujuuna illa nakida. Kon loolu itam ñu bàyyi ko xel. Nifaas bi ñuy waxtaanee tey mu ne wan nifaasu kal xaydu fi man ihi. Mu ne ko nifaas mooy deretub wasin. Mu ne ko kal xaydu dafa mel ni deretub reegal fii man ihi ci ay tereem. Nee na gis nga jigéen bu indisposé lañu koy tere ci xeetu jaamu Yàlla, mu ni bu demee ba am doom itam loolu rek lañ koy tere. Waaw, bu demee ba am doom loolu lañ koy tere. Moo tax mu ne ko wan nifaasu deretub wasin kal xaydu dafa mel ni deretub reegal fii man ihi ci ay tereem. Mu ne wa aksaru gën caa bari sittuuna yawman, mooy li ñuy tuddee 60 jours. Ku nekk xam na ni nag nit mën naa am doom tey, jigéen mu set tey.
Waaye bu amee doom tey, set tey, dafa war a sangu tey, commencé julli tey. Fa tabaarakallaahu. Moo tax boo gisee soxna Fatimatu bintu Rasul bu sayyiduna Muhammad, moom daawul woon gis reegal ak yi ñuy wax ni maanaam mu am doom di setlu. Loolu moo waral Ousseynou Xasan ñu bari tuddee leen ay seex, te fekkente ne du seex, ndax Fatimatu bintu bu amoon doom rek dafay daal di set. Tabaarakallaahu, moo tax doom yooyu it sorewuñu, ñu naan leen ay seex. Waaye loolu itam lu jara bàyyi xel la. Kon walaw fi yawmil wilaada, nit ki bés bi nga am doom boo ci setee, waaye dangay gis jigéen goo xam ne dafay am doom tey, ta tabaarakallaahu mu ne rek naa topp supp, naa topp ruy yeeg, demale ko ba 2 mois te fekk set na bu yàgg. Te or ko noonu ñàkk sangu moom mu ngi aju ci deret bi rek. Bu deret ji xesee set, da nga war a dem sangu, commencé julli. Moo tax maam Seexu Omar al Fuuti doon wax ni maa ngi sant Yàlla ginnaaw bi nga xamee ni tardalu ma sama wayjur benn waxtu julli, ndax ba mu juddoo ci guddi laataa bës set fajar di xar, boobu fekk wayjuram set na fa tabaarakallaahu ba sangu jàpp commencé julli. Kon loolu itam war na jigéen ñu baree bari xam ko, waaye war na itam góor ñi it xam ko. Jigéen bu amee doom nekk 60, maanaam deret ji muy gis mun na dem ba 2 weer, mooy 2 mois. Waaw, mu ne fa isan qataa, bu fekkente ni nag dog na lu jiitu loolu, fa isan qataa, bu dogee ak damm deret ji qabla xaa lu jiitu 60 jours yi, mooy 2 mois yi, su booba nan la nit ki di def? Mu ne ko na dem sangu. Moo tax mu ne walaw fi yawmil wilaadati, donc bés ba nga xam ne ci nga am doom la, nee na ixtasalat, demal nga sangu, wasallat, nga julli, wasaamat, bu dee weeru koor itam te du doon loraanga ci li ngay nàmpal, fa tabaarakallaahu yooyu yëpp mën ngaa boole pour def ko. Ndax diine nekkut loo xam ni it lu ñuy làmbatu la, waaye tëralin la. Mooy ni ko Alquran waxee ni saraa lakum min attiini ma wasa bihi nuuxun wallazi awxaynaa ilayka. Waaw, awxaynaa ilayka jooju nag la ñu tënk yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu itam ñu bàyyi ko xel. Mooy fi ma daanalee keroog ni communication dafay am ci diggante góor ak jigéen, ndax góor xëy na ngantoom bariwut bu dee am na, waaye it bu fekkente ni jigéen ngantoom bari na, yenn saay mu nekk reegal, yenn saay itam mu nekk maanaam ci moment bi mu amee doom. Te bu fekkente ni jigéen dafa am doom, borom këram, moo tax nit ñi sax di tooñ yenn jigéen ñi bu ñu amee doom, ñuy tooñ borom këram naan ko diw daa génn néeg, ku sa borom kër, ku sa soxna dugg néeg nga génn néeg. Génn néeg ba nag li tax ñu wax ko mooy fekk deret jooju setul ci moom, maanaam yow borom kër gi amuloo droit nga jaxasoo ak sa soxna, ndax jaxasoo ak sa soxna mun na andi ay infection ci moom, waaye yow ci sa bopp mun na créer encore yenn feebar yi nga xam ni xamuñu ko woon bu jëkk ba, waaye jamono bi te bu ngeen seetloo am na feebar yoo xam ne ñu ngi koy tudd ci jamono, mag ñu njëkk ña xamuñu ko woon. Feebar yu ñuy tudd ci jamono tey mag ñu njëkk ña xamuñu ko woon. Lan moo ko waral? C'est parce que Yàlla lépp lu mu la tere rek inconvénient yaa ngi ci, mooy conséquences yi. Gis nga boo ko moytoo rek nga mucc ci itam ci conséquences yi, waaye boo ca sóoboo rek conséquences yooyu mun na laa dal. Waaw, kon sa soxna nekk bu xësee nekk am doom, bu dee bés bi mu am doom moom ci la set, set na, tabaarakallaahu, bu setee moom bu amul leneen lu koy tënk, tabaarakallaahu, la ñu ajoon baaraas bu ñu tegoon, ndax jigéen bu amee doom teg nañu baaraas ci borom këram ci diggante lu commencé ci jumbax bi ba mu ñëw bëtu oom yi. Waaw, may ñu ko mu laal ko. Mag ñi sax dañuy faral di wax ni daal bu donc sax ci lu commencé ci jumbax bi ba ci bëtu oom yi lañ la tegal baaraas yow borom kër gi, waaye ñu ne la moytu ko rek, moytu ko. C'est parce que bu fekkente ni may nañu la lu commencé ci jumbax bi jëm kaw, may nañu la itam nga nekk ci ak moom, loolu mun na dem ba pousser la ci leneen.
Nga bëgg koo def te su boobaa itam conséquences yaa ngi ci. Moom la mag ci di faral di wax ni ku moytuwul di yërndu ñàkk, bu moytuwul léegi nga tëb ñàkk. Ku moytuwul itam di yëndu miir, bu moytuwul léegi nga tëb miir. Ndax boo yërndoo miir bi nga gis ci loo ci bëgg te bëgg nga caa jot, faaw nga tëb miir bi cëppeelu ci biir nekk uti ji la nga soxla. Conséquences yooyu daal lañ ciy bañ. Comme daal ngantu ngantu la buy jeex la. Ah, fa tabaarakallaahu, yaakaar naa bu dee jigéen gu am doom 2 mois, yaakaar naa ne célibataire moo gën a yàgg 2 mois. Yaakaar naa bi ngay judd ñu dalay kontal 7 at ba nga toll ci 15 ans, 18 ans nga mesure. Ba am na ñoo xam ne bu ñuy am soxna dina fekk ñu toll ci 25 ans mbaa 30 ans mbaa sax jëm kaw. Yaakaar naa ne nekk loolu nag muñ googu nga doon muñ moo gën a yàgg 2 mois, mooy 2 weer rek, 2 weer. Kon lu góor mën a muñ la bu fekkente ni deretub wasin la, te ci kaw ne condition deret ji dogul, mais Yàlla mun naa defal nit mu am doom tey set tey. Beneen ngànt bi mooy lan? Bu fekkee deretub reegal, reegal moom nit ki mën na kaa muñal soxnaam itam. Su boobaa it, ndax reegal li ci ëpp néew na mu passé 6 fan, ndax li ci ëpp ñii 3, ñii 4, ñii 5, waaye nga gis ci nit gis ci 6 ba jëm 7 moom maanaam lu jafe la. Donc àpp bañ leen utal moom dem na ba ci 10. Waaw, àpp biñ ko utal maanaam dem na ba yegg ci 14. Waaye loolu nag à peu près la nekk, mais mun na caa bañ a yegg. Kon loolu itam góor ñi di ko bàyyi, ndax bari na da nga gis góor goo xam ni mun na jékki-jékki soxnaam fay. Lan moo ko waral? Daf ma doon tere boppam, te tere bopp bi na yaatu. Mën na am jigéen gi dafa nekkul ci moment, dafa nekk ci période am, nga bëgg ko sàkku, mu ne la tey nangam ak nangam, nga yaakaar ne dafa bañ. Moo tax communication dafa war a am ci diggante góor ak jigéen, rawatina bu ngeen xesee nekk ci mariage, communication dafa war a am. Maanaam war nga fexe itam ba xam ay période am, maanaam weer bii ci lay gis lii ak lii. Waaw, bu fekkente ne ku góor ki nekk nekkul kuy gëstu loolu, lu dul ni saa yu la soxlaa rek pour moom intérêt rek, su boobaa yow ku jigéen ki nekk yaay def benn communication. Communication mooy lan? Bul nëbb sa borom kër li ci nekk, mu dem ba waxtu bi jot nekk nga ne ko tey damaa nangam te fekk pare na ko. Déedéet, communication na am ci bëccëg bi, na nga teel a waxtaan, ah nangam ak nangam, ba mu teel koo yëg, nga xam ni su boobaa dina ci mën a it génne xelam. Moo tax lépp loo gis rek waxtaan la, dafa santaane loolu. Moo tax suñu borom mu ngi wax ci alquran ni wa saawiruhum fil amri, mu ne ko mbir moo gis rek nañ ci diisoo, buñ ci diisoo ba noppi nag fa isaa xasamtum fa tawakkal alallah, mooy ginnaaw bi diisoo amee ba noppi nekk ñu xool lii gën a jaadu, te lii gën a jaadu mooy li Yàlla gën a bëgg. Su boobaa loolu itam ñu def ko, ndax jëkkër lu mu am am cër ci soxnam, Yàllaa ko ëpp ci cër. Soxna lu mu am cër cër ci borom këram, Yàllaa ko ci ëpp cër. Baay lu mu am cër cër ci doomam, Yàllaa ko ci ëpp cër. Doom lu mu am cër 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 ci baayam, Yàllaa ko ci ëpp cër. Loolu moo tax jullit bi sa wayjur mënul dox sa diggante ak jaamu Yàlla. Sa wayjur mënul dox sa diggante ak jaamu Yàlla. Soxna si encore, sa borom kër mënul dox sa diggante ak, bu ma ni mënu ko, am na góor ñu ñàkk fayda ba nangu ko, mbaa jigéen ñu ñàkk fayda ba nangu ko. Waa ji naan la doo julli mbaa doo nangam ak nangam, nga nekk ci. Waaye nag nit ki lu nekk mun na koo am dogal ci yow ba mu des dox sa digganteeg sa diine. Ndax nit ki bu dee day woote cër ci yow, Yàlla moo ko ëpp cër ci yow. Te kenn ku ci nekk ëllëg jëkkër ak jabar yéene bokk benn lal, waaye lay wane ni ëllëg kenn ku ci nekk sa mbir la. Bu jëkkër génnoon àddina tey jii nii, soxna si bu muuroo bu ténjee ba noppi day xoolaat sa moroom ba noppi dal di ñëw nekk ak moom. Amaana kër ga nga tabaxoon, lal ba nga jëndoon, keneen mooy ñëw di ca tëdd, la ñu la doon jëñal ci ay ginaar ñu di ko jëñal keneen. Donc yow yaa ko sonnee woon. Te am na bés mos na laa wax ni mu ne billaay maak yow kay pik ak peel rek, foo pikiroo ma naan fa ay doom. Waxul dëgg. Waaw, foo pikiroo ma naan fa ay doom, mu dee nga dem xool ji ke beneen moroomam di ko defal sax lu maanaam loo xam ne daawoo ko ko woon sax defal. C'est parce que yenn saa yi ñu faral tooñee ko jigéen ñi nag, nee na mënuñu sëy, sëyaat la ñu mën. Mënuñu sëy, sëyaat la ñu mën. Yooyu itam fa tabaarakallaahu, ah ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bari na itam góor gu lay wax ni nangam ak nangam ak nangam te fekk waxu ci dara. Saa yu la wonee ginnaaw génn kër gi mu ngi ci sa moroom, li mu lay gëmloo daara amu ca. Waaw, daara amu ca. Waaye nag am na yoo xam ne day neexal sëy, ndax yenn saa nga dik ko sax loo amul.
Sare dina ko yenn saa nga dik ko loo amul, billaahi bés bu ma kii woon naa la jëndal avion mbaa dinaa la nangam ak nangam, maanaam xolam neex ci loolu. Ci yooyu yépp dafa bokk ci li neexal sëy, maanaam foofu dafa bokk ci fen yi nga xam ne dafa dagan. Waaye nag waxuñu la nag tabaarakallahu ngay def leneen ci mbedd bi ñëw di ko wax, mais maanaam di bégal soxna si loo xam ne amaana teewul ci sa loxo, nga ne ko billaay bés bu ma nangamoon nangam ak loolu baax na. Waaye waxuñu nga def lu ñu weng ci mbedd mi, boo ñëwee mu ne la nga andi sa billaay sa wallaay nangam teg ko, déedéet. Loolu itam bu ko defee war na kenn ku ci nekk bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon bu fekkee am nga doom tey set tey, ixtasalat sangul, wasalat nga julli, wasaamat nga woor bu fekkee weeru koor te du andi loraanga ci sa njaboot. Mu ne fa iza awadaha, bu fekkente ni nag deret ji arrêté na, nga sangu commencé julli, fa iza awadaha deret ji baamuwaat, dina am ñu muy dal ci régal mbaa deretu puusin, mooy nga commencé koo gis mu arrêté, nga toog toute une journée gisuloo ko, nga ne ah kon set na, nga daldi sangu commencé julli, nga gis am lu tuuti tuuti leneen luy génnaat, mbaa nga sangu benn fan ñaari fan nga gis am leneen loo xam ne wàccaat na. Moo tax mu ne fa isa awadaha, bu fekkee dafa baamuwaat ak dammu deret ji, in kaana ndem nekk na bayna xumaa ci diggante deret ji nga njëkk a gis ak deret ji nga mujjee gis, xamsata asara yawman, mët na 15 fan. Kon su boobaa maanaam da nga koy tuddee reegalub ñaareel bi. Waaw, reegalub ñaareel moo tax mu ne ko su boobaa xamsata asara yawman, 15 fan, wa aksara mbaalu ko ëpp, su boobaa kaana dafay nekk saani xaydan deretub ñaareel bi. Yenn saa yi nag dina am ci jigéen ñi nga xam ni Yàlla day dogal ñu am lu ñuy tuddee faru rab, nga am lu ñuy tuddee faru rab, dinay faral di def loolu. Yàlla boo commencé def traitement boo xam ni maanaam dina la tàkkaleek rawxaan bi, sa régal mun naa set tey, ñu jox la ay sangat yoo xam ne da nga ko war a sangoo, nga commencé sangat yi même pas 2 jours nga gis deret ji commencé waat ñëw, te fekkente ni du nekk sax day di nekk comme deretu régal, mais rawxaan bi moo koy def. C'est parce que dañ la naan natt ko, boo setee ba noppi balaa beneen régal ñëw nga sangu ko. Mais bu rawxaan bi soxoree ba mu bëggul tàkkalikoo ak yow, même boo setee tey suba nga commencé sangat yi, fii ak ginnaaw suba deret ji mun naa ñëwaat. Loolu day fekkente ne rawxaan bu bon maanaam moom moo koy def. Yooyu yëpp itam war na jigéen ñi gën koo bàyyi xel bu baax a baax. Damay faral di wax léegi moom ku dem ci sëriñ si ñaar, góor goo dem ñu ne la am nga coru rab, jigéen gu dem ñu ne la am nga faru rab. Lan moo ko waral? Waa bu dee góor ñi dañuy nekk ci mbedd bi niroog rab, jigéen ñi nekk ci mbedd bi niroog rab, kay rab dugg leen rek sëy ak ñoom. Jigéen gu niroog rab rek kay rab nekk ak yow, góor gu niroog rab itam rab seet si la. C'est parce que dafa bari cër yoo xam ni nit ci dañ koy sàggane te rawxaan dina fa duggee nit. Mooy da nga gis ñoo xam ne jigéen ci seen col tabaarakallaahu yëre yi nga xam te ne fii nii seen ngeen jéggal ñu ween yëpp day nekk ci biti, rab mën na la faa duggee. Am na ñoo xam ne xam ay jumbax aaw la ñuy sol fii, seen jumbax dañ koy bàyyi ci biti, su boobaa rab itam jaaree fa itam dugg leen. Yooyu yëpp it dafay faral. Am na ñoo xam dañuy jël seen cër itam bàyyi ko ci biti, ndax rab yi doo leen gis waaye ñoom dañ lay gis, ndax Yàlla daf leen nattoo ñoom ñuy jàkkee fees del, ñoom ñu jàkkaarloog ñun di ñu gis te ñun duñu leen gis. Loolu Yàlla defal. Waaye ñenn na ci ñun nekk ñu Yàlla dimbali it dinañ leen gis. Waaw, ñenn na ci ñun moo tax ñu mën ko fekk ci yow, génnee ko ci yow. Kon loolu itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bu fekkente ne nag diggante ñaari deret ya mot na 15 fan mbaa lu ko ëpp, su boobaa dañ koy def maanaam beneen weer bii di ñëw reegal boobu ci lañ koy compter. Moo tax su boobaa dafay kaana dafay daal di nekk saani ñaareel xaydan di deret bi. Wa illa damm, mu ne lu dul ñu tàppe ko. Bu fekkente ne da nga gisoon 5 fan nga doon gis, maanaam nga am 3 fan mu arrêté, nga sangu commencé julli, deret ji commencé waat ñëw, mu ne da ngay compter ñett yi nga mujjee woon am ak deret bi bi mu baamuwaatee ñaata fan la am, nga calcule ko, maanaam nga pilis ko ci ñett yi. Bu fekkente ni 2 nga ko gisaat, nga pilis ko ci 3 yeneen, mu daal di nekk 5. Moo tax mu ne ko wa illaa lu dul li ak damm ñu tàppe ko illal awwali ci bu njëkk ba, su boobaa wakkaana mu daal di nekk min tamaamin nifaasi ci mëttalukaayu nifaas bi, mooy deretub njureel. Kon mu mel ni xadis boobu mbaa suñu leçon bii nii Dafa gën a concerné jigéen, waaye li tax góor war koo xam, c'est parce que jigéen ak jigéen duñu sëy, góor ak góor duñu sëy. Yàlla dafa ni góor ak jigéen, min zakarin wa unsa wa jaala suulan wa habaila li taarrafu. Lan la ci teg? Inna akramakum indallahi atxaakum. Inna akramakum, ki gën ci yéen, indallahi ci Yàlla, atxaakum mooy ki la gën a ragal Yàlla. Te ragal Yàlla nekkul ci sant. Di nga gis kilifa bu ñu tuddee kilifa diine, mu sañ a def loo xam ne ki dul kilifa diine sañu koo def, mbaa mu sañ a wax loo xam ni ku dul kilifa diine sañu koo wax, mbaa mu sañ a dem foo xam ni kii dul kilifa diine sax jombale na boppam pour dem fa. Moo tax mbiri Yàlla nekkul ci ay sant, nekkul ci ay lenn. Ci lan la nekk? Fa tabaarakallaahu, mooy ci taqwallah. Ndax sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu fi jógee, kan moo ko donn? Mooy Omar. Te gis nga yonent Yàlla Muhammad, Aliyun frère am la, mooy Aliyun Ibnu Abi Talib, frère yonent Yàlla Muhammad la. Maanaam bu fekkonte ne ci mbokkoo kese, maanaam ci jege ci deret kese, kon Seydina Muhammad bi mu génnee àddina, kon Seydina Aliyun mooy toog xilaafaam. Waaye bi Seydina Muhammad génnee àdduna, Aboubacar moo toog. Foofu li ma ciy jàngale ci jamono bii nii, da ngay gis fii ci Sénégal ñu ni kilifa nangam diw pàppam sëriñ la woon, mu génn àdduna, doom ja jàng na jàngul, sàmm na sàmmoowul, fa baayam tegoon tànkam teg na fa tànkam, ñu teg ko fa ni dojj, mu ñu ne ko yow yaay xalifa. Xalifa lu ñuy doonante ci ay doom, loolu existé wul ci sariya, existé wul ci wàllu ci sunna. C'est parce que bu existé woon ci yonente Yàlla Muhammad lay njëkkee, te Yàlla daf ñoo wax ne suñu misaal, suñu royukaay mooy yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la ñu Yàlla wax, laqad kaana lakum fii rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarjullaha. Yonente moo njëkk a dàkka loolu. Bu doon donnante, kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kii moo koy donn. Bu doon loolu kon dañu naan bi mu génnee àdduna Aliyun mooy toog, waaye bi mu génnee àdduna kan moo toog? Aboubacar. Ginnaaw Aboubacar, Seydina Omar ibn al-Khattab. Ginnaaw Seydina Omar, Seydina Ousmane. Ginnaaw Seydina Ousmane nekk, gis nga Seydina Aliyun frère yonent bi doog a ñëw ci xulafaawul arba, Seydina Aliyun moo mujjee. Kon bu doon ci famille mbaa ci donnante, kon it noonu lay demee. Kon fa tabaarakallaahu, loolu dañ ko bàyyi xel. Moo tax benn kilifa doon wax ni dinañu dem ci jamono boo xam ni àdduna bi leen naa koy yàq, wala du sayxi ka sayxi, mooy doomu sëriñ sëriñ la. Te sëriñ kenn du ko judduwaale. Ah, réere nañ ko ci Sénégal de, kenn du ko judduwaale. Ndax bu ñu doon jël misaal tey jii nii, Seexul Xadim, est-ce que fekk fi ay waajuram sant ñu Mbàkke? Fekk fi sant Mbàkke, mais liggéey bi mu liggéey ci Mbàkke tey jii, ba foo mun a Mbàkke woo, boo nee Mbàkke rek gaa yi sukkal la, summi la mbax na raamal la, moom def koo liggéey. Waaye jiitul Serigne Touba, fekk na fi sant Mbàkke, mais liggéey bi mu ci liggéey ba maanaam mu yëkkati famille bi ba foo tuddatee famille bi rek ñu jox leen orma, loolu moom moo ko ci liggéey. Kon judduwaale wu ko. Alaaji Malik fekk na fi baayam, fekk na fi baayam mooy maam Ousmane, sant bi nekk fi. Bari na ñoo xam ne boo leen laajee baayu Alaaji Malik xamuñu ko, maam Ousmane, waaye foo nee Alaaji Malik xam nañu ko. Kon fekk na fi sant ba muy si, mais liggéey bi mu ci liggéey ba foo nee si ñu ne la si Malik si Demba nangam, loolu moom moo ko ci liggéey. Kon loolu itam liggéey la. Cheikhul Islam maam Baye Niass ba waajuram mu ngi fi, Alaaji Abdoulaye Niass, fekk na fi sant Niass, waaye li mu ci def tey, li mu ci def, li mu ci def ba tax tey jii sant ba, loolu moom la. Boo toppee itam ci kër kilifa diine Limaamu Laay ak ñépp, ah, noonu it la demee. Kon fa tabarakallahu, diine moom du ci famille, du ci lenn, taxawaay rekk la. Waxoon naa leen sànq, Yàlla mu ne kii gën ci yéen. Xam nga ñun ñooy taxaw naan diw moo gën diw, diw moo gën diw. Déedéet, loolu existé wul ci Yàlla. Yàlla ne inna akramakum, kii gën ci yéen, indallaahi, ci man Yàlla, atxaakum, mooy kii gën a ragal Yàlla. Waa est-ce que booba mii ñu teg ma fii ma toog di waxtaan, est-ce que maa ko gën a ragal Yàlla? Mun nañu maa wax oustaz, ma nekk ci daara ji di jàngale, di yee nit ñi, te li may wax nit ñi ak li may jëfe bokkul. Te man li may wax ci télé bi, Buuba mu ngi ciy jaar di ko jëfee kéemtalaay kàntanam.
Maanaam à cause de sama waxtaan tax na ba jombale na boppam def yenn yi, te man mi koy waxtaane jombalew ma sama bopp def yenn yi. Kon kooku déglu leen ma, maanaam bu ngeen ma dégloo may wax nii, te wóor na leen ni li may wax ci télé bi, bu ngeen génnee gis ma yenn rokk yi ngeen may gis biir Bambilor, maanaam loolu àndul ak sama waxtaan, ngeen xam ne sama waxtaan dafa nekk Ndar, sama jëfin ci biir dëkk bi jaar Ndakaaru. Kon su boobaa nag référencé wu leen ci sama wax, waaye sama jëf bu leen ci référencé wu, ndax su boobaa di ngeen di juum. Moo tax ñu ne la borom xam-xam boo amee lu la jaaxal laaj ko, dana la wax la mu jàng. Waaye bu demee ba des roy, na nga roy kii jël tànkam teg ko ci sunna si yonente Yàlla Muhammad, kooku moo jara roy. Moo tax ñu ne la boo xamul, wala yaxillu daganul an yafala muy jëf fi lan jëf ba nga xam ne xataa ya'lama xamut ko xukmallaahi ci àtte Yàlla. Boo xamul nooy def, bul ni ah li ma def day xaw ma ko woon, déedéet, ñu ne la fas alil ahla zikra in kuntum la ta'lamuun. Kon laajal ulama yi, mooy boroom xam-xam yi, ñu ne laa Yàlla lii la wax ci téere bi, Yàlla lii la wax ci téere bi. Waaw, bi ma la waxee lii Yàlla wax ci téere bi, boo ma gisee ci benn rukk may def lu safaanoo ak loolu ne bu ma roy ci loolu, jàppal ne ah oustaz lii la waxoon ne Yàlla lii la wax, lii waxu Yàlla la, waaye lii ma ko fekk jikkoom la. Waaye ñun nag faiblesse boobu la ñu am. Boo gisee sëriñ di def leen rek nga ne ko non, comme mu ngi koy def bu dak kiiwul woon du ko def. Ah déedéet, nit la te nit day juum. Kon fa tabaarakallaahu mu mel ni loolu mooy nekk itam suñu darsu bi tey. Bu ko defee it di ñaaxaat nit ñi rek ñu gën a góorgóorlu bu baax. Li ma wax ni sëriñ kenn du ko donn, waaye jullit kenn du ko donn. Tuddal Omar, tuddal Abdallahi, tuddal Bintu, tuddal Zeynabu, tuddal Roqiya, tuddal Ummu Kalsom, tuddal Ibrahima. Na la yonent bi jur te doo julli doo jullit. Na la xalifa général de Bambilor jur te doo julli doo jullit. Loolu na ko ñépp xam, xam ni jullit maanaam contrat booy signé ak sa boroom la. Boo remplir contrat bi ñu boole la ci. C'est parce que fii nii du kenn ku jógee fee rek ñëw dugg ci télé bi fii teg ay kiyam naan damay toog def waxtaan. Du kenn du jógee fee rek ñëw itam jël caméra yi installé ko rek naan lan damay enregistrer émission. Déedéet, faaw nga bokk ci personnel bi, te personnel bi dafa am lu la ciy boole ba ñu xam ni kii ci personnel Zone 7 TV ci la bokk, ci ngay am pour mën loolu. Moo tax julli engagement booy jël sa diggante ak sa borom la, te boo ko defee julli it dafa am waxtu. Ñun fu ñu mënti nekk, muy liggéeyukaay yi, mooy fu mu mënti doon, bu óoru julli jotee julli yàggul. Xoolal bi ma toogee ba tey di wax mat na 30 minutes baa ma ëpp ko, te jullee ko gën a doon farata, te julli gis nga doo ca def 5 minute mbaa ci la yem. Xoolal diggante bi ñu jullee suba ba tey ñaata waxtu dox na fi, nga julli ko 6 heures, xoolal 7 heures, 8 heures, 9 heures, 10 heures, 11 heures, midi, 1 heure, mu nekk 7 heures de temps. 2 heures bi léegi rek Yàlla ne la mayaat ma yeneen 5 minute. Xoolal temps bi la Yàlla may. Kon fa tabaarakallaahu nañu góorgóorlu ci suñu jaamu Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax nit buy jaamu Yàlla foo nekk ci palaasu liggéeyukaay da ngay ubbeeku, looy wuti itam da nga koy am, loo yóotu da nga koy jot, loo ñaan Yàlla defal la ko. Waaye bu fekkente ne nekkoo ci yooyu, Sénégal Yàlla daal médicament lañ ko def muy pharmacien. Mooy bu ñu demee ba daal liggéey yi xaw a taxaw, mbaa sa waa ji mere la, mbaa sa ndaw si mere la, mbaa nga am problème ak sa soxna, mbaa nga am problème ak sa jëkkër, nga commencé jàpp jàpp sell sell la pour julli di baab Yàlla di ko ñaan. Bu demee ba diggante ba rek taxaat nga ne ko Yàlla sab jullee ngi noonu ñëpp ba keroog may amaat problème. Mbir mi itam du noonu. Kon fa tabaarakallaahu Yàlla na Yàlla defal leen jàmm te defal ñu ko. Lépp lu ci jub ci suñu wax ngeen xam ne itam mbaaxu Yàlla la, lépp lu ci dëng ngeen xam ne ci ñun la. Yaxfirallahu lana wa lakum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.